Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude, kaa yëpp lañuy jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Sëriñ Xaadim Mbàkke, tur bi du mu selle, waaye jëmm ji ku ko gis danga koy xeeb, ku ko gis danga koy yërëm sax. Mun naa wax ni fu mu toll nii kaw teef bi nga xam ne def na ko sàkku si lu tolloog 27, maanaam xale yi jigéen ñi nga xam ne yàq na seen àdduna, yàq na seen ndaw. Fu mu toll nii seen yaay xamuñ li ñuy dund. Gannaaw ba ñu bëri di ko mettulu, Sénégal yëpp jóg taxaw, rawatina féministes yi ni leen ko war a teg loxo. Démb gendarmerie teg na ko loxo, waaye moom ba ko gendarmerie di interroger, lu mu wax mooy maanaam li ñu koy tiim defu si, laalu si, takku si, maanaam li ñu koy wax yëpp ay tuumaal la yoo xam ne sàkkuwul benn xale yi jigéen, du sax rus. En tout cas lu si mënti doon mooy fu mu toll nii gendarmerie ñoo ngi def seen ay liggéey, waaye gannaaw bañ ko laajee temps yëpp fu nga nekkoon, lu mu waxati moo gën a grave, parce que moom nee na dafa demoon Casamance pour maanaam faju, xoolaat yaramam. Bu ñu sukkandikoo si yenn site yi nga xam ne lu si mel ni Seneweb, ñoom nee na sëñ bi dafa demoon pour wuti mystique, mystique mënu si yow dara tous. Moom daal jàpp na ni coow li yëpp lañ ko tuumaan, looloo waraloon mu dem Casamance ak lii di Gambie pour wut ay mystique pour peut-être protéger wu. Fu mu toll nii nag moom daal enquête yi ñoo ngi continuer, waaye moom ba léegi nee na day wut ay avocat am, parce que moom luñ koy tuumaal dara amu si. Sëñ Xaadim Mbàkke fu mu toll nii nag Sénégal yi yëpp yëpp naqaru maanaam li ñu def. Gannaaw si manifestation yi nga xam ne amoon na si le profito daal di dugg siwaat foofu sa Touba, yaakaar ni ñu bëri dañu ko fàtte, xamuñ ne moom Sénégal yi ñëpp moom rek la ñuy xaar, moom rek fu mu toll nii dañu teg bët. Gëm naa ni incha Allah yoon dina def liggéeyam ba nu mu ko waree. 10 ans de prison sax doyu si moom. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, ñu leen doon tey seen biir rubrique cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël dafa leen sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex ak votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.